Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Touba ci kanam ci banxaasam bi tudd commission finance ak sous commission gestion des fonds ñoo ñëwoon tey ngir jottali leen li dugg ak li jot a génn ci Touba ci kanam ci atum 2020, muy bilan global. Ñu tàmbalee ko ci Touba ci atum 2020. Li ci dugg ci Touba ci kanam ci compte yi mi ngi toll ci 651 392 089 francs, 651 392 089 francs. Bu dee ca Dakar ci njiitul Baye Serigne Bousso ak sëñ Alaaji Ndaw, Serigne Mor Sourang ak mbokk yi fa nekk yëpp, 94 887 575. Ca Kayar, soxna Faat, soxna Astuwaaj, 350 000. Ca Sandaga ci Ndakaaru, Serigne Afe Ñang, 1 million. Bu dee ci Orange Money mooy 78 544 33 33, li ci dugg ci weeru ci atum 2020 mi ngi toll ci 7 215 450. Bu dee ci Wave, mooy yónneekaay boobu ci plateforme bi, mooy bi nekk ci biir application bi, li ci dugg ci atum 2020 mi ngi toll ci 19 458 501. Bu dee ci Wave bu numéro bi muy 78 544 33 33, li ci dugg mi ngi toll ci 3 4 3 842 146. Bu dee ci plateforme Orange Money muy dièse 144 dièse 621 dièse, li ci dugg ci atum 2020 mi ngi toll ci 192 257 451. Bu dee ci Free Money, 1 881 233. Bu dee ci Arafat ci njiitul soxna Tuuti Ñang, 50 000. Ci ay Relaaw ca Fuuta, Sëriñ Xaadim Sow, 87 000. Ca Bakel, ci Njaawara ci Bakel, Sëriñ Seex Aan, 813 000 francs. Ca Bambey, Sëriñ Abdou Fall, 960 000. Ca Bokki Jaawe, Sëriñ Taala Kan, 781 000. Bu dee ca Bopp Silla, Sëriñ Seex Ahmadou Bamba Silla, 1 612 000. Ca Bustaan Jaw, Soxna Naar Jaw, 145 000. Ca Casamance, ci Carrefour Jaarumbe, ci njiitul Sëriñ Modou Makhtar Mbay, 351 000. Ca Casamance ba tey, Sëriñ Modou Khary Guèye, 2 670 900. Ca Dagana, Sëriñ Baye Saliou Lay, 50 000. Daayira Babul Ayadi nekk ca Agnam ca Fuuta, 787 000. Ca Dakar ba léegi, Yoff Ndangaañ, Sëriñ Lay Gote Diop, 50 000. Daaru Fall, Soxna Khady Fall, 150 000 francs. Bu dee ca Daaru Gay, Soxna Fati Gay, 274 000. Daaru Minam Bambuk, Sëriñ Ibrahima Congaan, 100 000 francs. Ca Daaru Musti, Soxna Muslim Mbàkke, 603 000 francs. Daaru Salaam Bokki Barga, Soxna Astu Gay, 50 000. Daaru Salaam Jogo, Sëriñ Basiiru Siise ak Soxna Guèye, 250 000. Daaru Salaam Cuun, ci njiitul Sëriñ Abdou Salaam Cuun, 1 305 000. Département Linguère, ci njiitul Sëriñ Cheikh Jorel Mbakke, 1 300 000 francs. Jam Jàlle, Sëriñ Kàbbu Kebe, 60 000. Ca Njàppndal, Soxna Abi Fay, 117 000 francs. Ca Jawbe, Sëriñ Baara Diop, 705 000. Ca Njaareem, ci njiitul Soxna Daba Mbàkke ak Soxna Ndey Njaay Baay Faal, Soxna Ndey Njaay Manel, 12 369 000. Ca Jifeer, Sëriñ Ousmane Ndiaye, 1 150 500. Extourne bancaire mooy li nga xam ni banque yi da koy jël di ko delloosiwaat bu weer wi jeexee. Ci at mi, Banque Atlantique delloosi na ci 203 547. Ca Fass Boye, Sëriñ Pape Fall, 515 000. Ca Bokki Laaji ca Fuuta, Sëriñ Mouhamadou Fadel Dia, 1 482 000. Ca Orkadiéré ca Fuuta, Sëriñ Massayer Guèye, 202 000. Ca Amady Onaare wala bokk ca Onaare ca Fuuta, Sëriñ Mbàkke Lo, 300 000. Ca Dundu ca Fuuta ba tey moom itam, Sëriñ Ousmane Dia, 85 000. Ca Caareen moom itam ca Fuuta la, Sëriñ Mbàkke Seen, 250 000. Ca Gasaan, ci njiitul Soxna Fatim Mbeng, 100 000 francs. Ca Joal Jiwaalo, Sëriñ Basiiru Thiaw, 4 516 000. Ca Kaba, sëñ Babacar Mbaye ca Kaba, 400 000. Bu dee ca Kafountine, sëriñ Jëmbu Siise ak sëriñ Cheikh Fall, 925 000. Bu dee ca Kanel, sëriñ Ngañ Ndongo, 27 000. Bu dee ci Kaolack, sëriñ Moustapha Touré, 21 778 200. Bu dee ca Kébémer, sëriñ Gora Sill, 12 661 000. Ca Kédougou, sëriñ Modou Lo, 4 374 800. Kër Massar ci njiitul soxna Ndey Jaxate, 183 000. Ca Khombole, soxna Xuma Touré, 1 293 000. Ca Kolda, sëriñ Moussa Sène, 3 069 000. Ca Colobane, soxna Thiam, 96 000. Koudiane, sëriñ Ibra Ñang ca Koudiane, 112 000. Sëriñ Youssou Touré bu dee ca Koungheul, sëriñ Youssou Touré moo fa nekk Koungheul, 1 160 000. Kuréelu julli géej gi ci njiitul soxna Xuma Touré, 950 000. Ca Koussanar, soxna Fatou Kane, 50 000. Bu dee ci Louga ci njiitul sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub, 21 493 700 francs. Bu dee ca Madina Touré ci njiitul soxna Oumy Mbakkeem sëriñ Fallilu, 1 million 500. Ca Matam, sëriñ Ndiaga Diouf, 409 050 francs. Ci Mbàkke Bawol, Adja Dior Gaye, sëriñ Mama Fall ak soxna Ñaaw Mbàkke, 8 540 000. Ca Mbar, soxna Ndaak Sëy, 406 000. Ca Mboro, soxna Fatou Manel Fall, 185 000. Bu dee ca Mboro ba tey, sëriñ Jili Seck, 51 000. Ci Mbuur, sëriñ Mor Sorong ak mbokki Mbuur, 11 506 300. Ca Njum Ngent, sëriñ Modou Mbay, 100 000 francs. Ca Mesere, sëriñ Mbàkke Seck ak soxna Mame Bousso Diagne, 123 000. Ca Modiri, sëriñ Bassirou Ndiaye, 550 000. Ca Musalla, sëriñ Ousmane Diop, 100 000. Ca Nja, soxna Say Seen, 50 000. Ca Njawali, sëriñ Modou Ly, 48 000. Bu dee ca Njum, sëriñ Saliou Ndongo, 100 000 francs. Ca Njumaan, soxna Mame Bousso Ngom, 177 000. Ndobe Gajaga, sëriñ Ali Gajaga, 100 000. Ca Ndobe Lay, sëriñ Fallou Fall, 96 000 francs. Ca Ngaay jiite, soxna Nogay jiite, 1 245 000. Ca Ngore, sëriñ Mbàkke Caam, 102 000. Bu dee ca Ngunjaan, sëriñ Modou Caam, 650 000. Ca Goudiry, sëriñ Damba, 4 348 300. Ca Ngoy, sëriñ Assane Yadd, 608 000. Ca poste Kër Ayib, ca frontière u Gambie, sëriñ Modou Ñang, 50 000. Bu dee ca Pout, sëriñ Ababacar Ndiaye, 166 000. Ca Ranérou, sëriñ Souleymane Diagne, 98 000. Ca Condox, ci région de Matam la nekk, sëriñ Modi Faye, 50 000. Bu dee ca Ross Béthio, sëriñ Aliou Ñing, 3 524 000. Ca Rosso Sénégal, sëriñ Modou Sarr, 170 000. Bu dee ca Rufisque, quai de pêche bu Tëngéej, soxna Khady Ndiaye, 200 000. Ca Rufisque ba tey, ca Guy Murit, soxna Maguette Dia, 150 000. Ca Saint-Louis, ca Ndar moom, sëñ Rijal Seck ak soxna Rama Fall, 7 710 000. Ca Kouthiaba, ci diwaanu Saloum la nekk, sëriñ Keba Ndiaye, 50 000. Ca Sanc Daara, sëriñ Dame Gueye, 200 000. Ca Sanc ba Mambe, moom itam ci Fuuta la, son sëriñ Xaadim Ñang, 466 850 francs. Ca Sema 3, ci wetu ñiibi la, ci région de Kaffrine, sëriñ Samba Ndiaye, 50 000. Ca Taïf Mbacké, sëriñ Jibi Sari, 189 000. Ca Tambacounda, sëriñ Adama Niass ak mbokki Tamba yi fa nekk, 4 950 000. Bu dee ca Tawa Ndiaye, soxna Nogay Kebe, 60 000. Bu dee ca Caajaay, ci njiitul sëriñ Fallu, 50 000. Ca Càlle Kayan, Soxna Ka 250 000. Bu dee ca Thiès, Sëriñ Bay Sall 15 276 000. Ca Thiey Thiey, Soxna Faati Jabaay 350 000. Ca Coor Jandeer, Sëriñ Cheikh Bey 52 000. Ca Tiwaawan, Sëriñ Mamadou Diop 520 000. Ca Touba Belel, Soxna Khady Diop. Ca Touba Belel, Soxna Soda Diop 300 000. Ca Touba Kellel, Sëriñ Cheikh Diop ci Kellel 100 000 francs. Bu dee ci Touba Ndiaye, moom itam ci diwaanu Mboro la bokk, Sëriñ Abdou Thioune 100 000. Ca Touba Toul, Soxna Oumy Bousso 50 000. Ca Touba Jobbe ca Casamance la, Sëriñ Bara Gueye 100 000 francs. Ca Tiib, Soxna Khady Dieng 330 000. Ca Wélingara, Sëriñ Mbacke Gueye 1 470 000. Versement anonyme mooy yi nga xam ni mbokk yi dañ koy dugal ci compte yi rek wala ñu barkeloo ko te duñ wax seen tur wala boog xamuñ ñi ko versé. Loolu mi ngi toll ci 18 199 371. Ca Ourossogui, Soxna May Mbacke 1 630 000. Ci Yarawaay, Soxna Yaay Fatma Dieng 435 000. Am na it ay jaayante yoo xam ne mbokk yi dañ ko indi woon ci biir année 2020 bi yu bokkutoon ak jaayante yi ñu woote woon. Am na ci bu jógee ci famille Ndioufène 150 000 francs. Am na jaayante bu jógee ci askanu rabbu ci njiitul Sëriñ Daouda Mbuub, moom itam 150 000. Am na jaayante bu jógee ci Sëriñ Moussa Diouf transporteur 1 million. Ak jaayante bu jógee ci Sëriñ Mbay Sarr njiitul Sénécartour, moom itam 500 000. Ak jaayante bu jógee daayira soppe Sëriñ Saliou, moom it 131 100. Jaayante bu jógee ci Sëriñ Buub CCBM 1 million. Ak jaayante bu jógee ci Café Touba muy kër Sëriñ Touba Darou Khoudoss 2 306 820. Ak jaayante bu jógee ci Jili Silla commerçant 500 000. Ak jaayante bu jógee ci Café Touba Sam 135 000. Ak bu jógee ci Soxna Maam Xari Mbàkke moom Sëriñ Mourtala 2 millions. Ak bu jógee ci Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Massamba, yàlla na ko suñu borom yàggal te wér, moom itam 1 million. Ak bu jógee ci Sëriñ Abdou Fatah moom Sëriñ Fallilu, yàlla na fi gën a yàgg te wér, barke Xaadim Rasul, moom itam 1 million. Ak ASC ànd taxawu Daaru Xuddoos 45 000. Yii nii jaayante la yoo xam ni bokkut ak li ñu defoon jaayante boobu ñu woote woon bu mag mooy opération defar yoon yi. Kon boo boolee li nga xam ni moo dugg ci compte Touba ci kanam ci zone nationale muy biir réew mi ci atum 2020, ci zone nationale mooy biir dëkk bi, bokkut lu bokkut ak jaayante yi, dana ñëw ci jaayante ci kanam, mi ngi toll ci 1 milliard 173 millions 509 mille 883. 1 milliard 173 millions 509 mille 883, loolu moo dugg ci Touba ci kanam te jóge ci biir Sénégal. Ñu ñëw tamit ci li nga xam ni moo la ñuy wax retour espèce, mooy ci màggal gi dafa am ay commission yoo xam ne dañu am lu ñu leen joxoon ñu noonu nekk ci jamono ja màggal gi, opération màggal gi. La ki des nag ñu doon ko delloosi. Bu dee ci commission communication li ñu ko joxoon desal na ci 3 150 300 francs. Bu dee commission massification, lim desal ci màggal gi bit sa màggalam doon na 3 904 800 francs. Commission environnement mooy commission defar yoon yi dem delloosi woon nañ 557 550. Commission logistique moom itam delloosi nañ ay retour yoo xam ne dañ ko wàññi ci ay assurance yu ñu doon jëlee oto yi, moom it 20 000 francs. Commission réalisation moom itam am na it ñoo xam ne dañoo jaayoon fer wàññi ci ab lim mu tolloon ci 100 000 francs, moom itam delloosi na. Kon li nga xam ne dafa delloosi woon ñu génne woon ko ci commission yi, mu demoon ci commission yi te ñu delloosi ko te ndax utilisé wuñ ko woon ci jamonoy màggal geeg jamono yi ci aju noonu, mu ngi toll ci 7 732 650, 7 732 650. Éclairage domestique mooy lampe yi nga xam dañ ko doon indi di ko wecce ko ci buntu kër yi, di ci duggoon tolloon na ci 16 052 000 francs ci atum 2020. Institut islamique mooy université bi, dafa am ñoo xam dañuy joxe seen barkeelu dal di teg baaraam nañ ko dugal ci université ba, loolu 120 000 francs la toll ci atum 2020. Ñu ñëw nag ci bitim réew, diaspora bi, li fa jógee dugg ci compte Touba ci kanam ci atum 2020. Ñu tàmbalee ko ci zone Asie. Ci Australie, Serigne Amady Wade 873 240. Ca Japon, ci njiitul Serigne Cheikh Jigal Diop 685 000. Ci Arabie Saoudite, ci njiitul Serigne Cheikh Seck 1 534 442 francs.
Bu dee ca Liban, ci njiitul Sëriñ Alioune Badara Dabo, 200 000 francs. Am na it jaayante boo xam ne mi ngi jóge woon Taïwan ci Sëriñ Américain, njiitul Sëriñ Américain ak mboolem talib fa nekk, mi ngi toll ci 317 000 francs. Kon boo jëlee li jóge ci continent asiatique dugg ci Touba ci kanam ci atum 2020, mi ngi tolloon ci 3 609 682. Bu dee ci zone Amérique, ñu tàmbalee ko ca Chili, réewum Chili, Sëriñ Xaadim Mbay ak mboolem taalibe 190 000 francs. Ca Mexique, Mexico City, Sëriñ Daouda Niang, 300 000. Ca Canada, Sëriñ Pape Amar, 8 663 100. Argentine, ci njiitul Sëriñ Pape Soda Sey, 2 762 800. Bu dee ci Brésil, ci njiitul Sëriñ Cheikh Ndiaye jëwriñ, 6 857 300. Ca États-Unis d'Amérique, ci njiitul Sëriñ Soin bu Sekk ak mbooleem taalibe yi nekk États-Unis d'Amérique, 57 797 040 francs. Kon boo jëlee li dugg ci Touba ci kanam jóge ci continent Amérique ci atum 2020, mi ngi toll ci 76 570 240. Bu dee ci zone Europe, ñu tàmbalee ko ci Turquie, ci njiitul Sëriñ Ablaye Loum, 1 million 200. Ca Espagne, Sëriñ Malick Dieng ak mbokki Espagne yi, 26 851 520. Ca Belgique, Sëriñ Abbas Dieye ak mboolem talibé Belgique ak ñi seqal wet googu, 1 590 000. Ca Italie, ci coordination bi moom itam ci atum 2020, 139 376 254. Bu dee ca France, moom itam ci coordination bi, 31 174 420. Bu dee ci Allemagne, ci njiitul Sëriñ Abdou Salam Faye, 7 125 405 francs. Ci réewum Portugal, Sëriñ Mouride Wade ak mboolem talibé Portugal, 600 000 francs. Ca Écosse, Sëriñ Ousmane Ndiaye ca Écosse, 312 000. Ca Angleterre, Sëriñ Fallou Diop ak mboolem talibé Angleterre, 4 442 800 francs. Ca Grèce, Sëriñ Baye Omar Dia, 200 000. Ca Russie, Sëriñ Khalifa Seck, 111 600. Bu dee ca Suisse, Sëriñ Ndiaga Aw, 4 418 376. Am na it ay jaayante yoo xam ni jóge na Europe ñëw, moo njëkk jaayante bi ñu doon def ci opération defar yoon ci mois d'août bi yi da ko njëkk, muy jaayante boo xam ni benn bis bu bàyyi sëriñ lay doon soññee ci mbokki taalibe mi nekk Italie, moom dugal na ca 557 350 357. Mooy jaayante bis boo xam ne bàyyi sëriñ Guèye moo ko doon soññee ak mbokkam taalibe mi nekkal Italie. Bokkutoon ci jaayante bi buñ tàmbalee, jaayante benn bis la woon ba mu jëloon 557 357, dugaloon na ko ci. Beneen jaayante boo xam ne tam daayira Touba Toscana ñoo ko dugal, mu toll ci 500 200 francs. Ak jaayante boo xam ni Kër Serigne Touba Diaspora, moom itam groupe bu Facebook la, WhatsApp, ñoom itam def nañ ci 602 967. Kon boo jëlee li aj dugg ci continent, li jóge ci continent Europe ñëw ci Touba ci kanam ci atum 2020 ci carte reçu la, mi ngi toll ci 219 095 499, 219 095 499. Bu dee ci diwaanu Afrique, ñu tàmbalee ko ci Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 9 908 400 francs. Ci Angola, Serigne Mamadou Ba, 262 000. Bu dee ca Bénin, Serigne Mbaye Sène, 150 000. Ca Burkina Faso, Serigne Lamine Gueye, 1 693 920. Ca Cameroun, Serigne Cheikh Niassa Gueye, 2 077 000. Ca Cap-Vert, Serigne Abdoul Ahad Amar, 1 229 045 francs. Congo Brazzaville, ci njiitul Serigne El Hadji Diouf ak mboolem taalibe yi, 250 000. Ca Côte d'Ivoire, Serigne Mor Fassa ak mboolem taalibe Côte d'Ivoire, 9 549 800 francs. Ca Gabon, Serigne Pape Ciss ak mboolem taalibe yi Gabon, 3 132 000. Ca Gambie, Serigne Khadim Thian, 7 102 000 francs CFA. Ca Guinée Conakry, Serigne Makhtar Niass, 533 000. Bu dee ca Guinée Bissau, Serigne Modou Atta Seck, 8 252 8 258 800, 8 258 800 Guinée Bissau. Bu dee ci Guinée équatoriale, ci njiitul Sëriñ Xaadim Diop, 2 549 500. Ca Libye, Sëriñ Mamadou Bakhoum, 50 000 francs. Ca Mali, ci njiitul Sëriñ Alioune Waaj, 9 731 500. Bu dee ca Maroc, ci njiitul Sëriñ Albouri Seck, 720 000. Ca Mauritanie, Sëriñ Ibrahima Sarr ak mboolem taalibe yi Mauritanie, 7 006 000 francs. Ca Niger, Sëriñ Mamor Ñoom, 1 094 000. Tchad, Sëriñ Mori Silla, 723 500. Bu dee ca Togo, Sëriñ Modou Mamoun Dramé, 799 200. Am na beneen mbokku taalibe bu dëkk Togo boo xam ne moom itam barkeeloo woon na 1 million. Kon boo jëlee li jóge ci zone Afrique ci carte ak reçu ci biir dugg ci Touba ci kanam ci atum 2020, mi ngi toll ci 67 819 665, 67 819 665. Kon boo jëlee li dugg ci Touba ci kanam ci atum 2020 ci diggante carte ak reçu ci 2020 dugg ci Touba ci kanam jóge ci biir Sénégal ak ci diaspora bi ak jaayante yi nga xam ne bokkutoon ak jaayante yi nekkoon ci opération defar yoon yi, ñu ngi toll ci 1 564 509 619 francs, 1 564 509 619 francs. Ku nekk xam na ni Touba ci kanam woote woon na ab jaayante ci 8 août 2020 mu jëm ci assainissement ak ay tali ay yoon yu ñu waroon defar. Mbokki taalibe bi ne guy si ne ci jaayante bu baax a baax. Kon ñu ñëw lim leen yi nga xam ne moo jaar ci jaayante bi ñëw ci Touba ci kanam ci atum 2020. Ñu tàmbalee ko ci zone nationale, mooy biir réewum Sénégal. Li fa jógee ci jaayante bi dugg ci compte yi mi ngi toll ci 1 182 654 828, 1 182 654 828 moo dugg ci jaayante bi jógee biir Touba, dugg jógee biir Sénégal. Orange Money 78 544 33 33 ci assainissement bi jaayante bi dugaloon na 5 699 526. Bu dee ci Orange Money plateforme bi moom itam dugaloon na 171 705 983. Bu dee Wari, ñu jaaroon ci plateforme Wari bi nga xam ni code marchand 28 28 la, 2 456 167. Bu dee ci plateforme Wave, 24 069 473. Kon boo dajalee li jaar ci biir réew mi ak ci jaarukaay yooyu ma wax ci biir Sénégal ci jaayante ci atum 2020 mi ngi toll ci 1 386 585 977, 1 386 585 977. Bu dee lu jóge ci continent asiatique ñëw ci jaayante bi ci atum 2020 ci defar yoon yi, ñu tàmbalee ko Japon, 252 300. Bu dee ci Chine, 3 345 000. Bu dee ci Corée du Sud, 550 000. Kon boo dajalee li jóge ci jaayante bi jóge ci Asie ci 2020 mi ngi toll ci 4 147 300 francs. Bu dee ci continent Amérique ci jaayante bi, Argentine ci jaayante bi la fa jóge mi ngi toll ci 4 765 000. Ca Canada, 12 185 000. Bu dee ci États-Unis d'Amérique, 59 794 500 francs. Bu dee ci réewum Brésil ci jaayante bi ba tey, 7 177 200. Bu dee ci réewum Uruguay, moom itam ci Amérique du Sud la nekk, 156 000 francs. Kon boo boolee total li jógee ci continent Amérique ci jaayante nga xam ne bokkut ak carte ak reçu ci jaayante ci atum 2020 mi ngi toll ci 84 077 700 francs, 84 077 700 francs. Bu dee ci zone Europe, ci continent Europe ci jaayante bi la nekk nii ba léegi, li fa jóge ma tàmbalee ko ci Allemagne, 3 249 106. Bu dee ci diwaanu Angleterre, 6 130 994. Bu dee ca Belgique, 2 205 000 francs.
Bu dee ca Belgique ba tey, daayira Matlabul Fawzeyni bu Touba Bruxelles 1 million 100. Bu dee ca Danemark 280 000. Bu dee ca Écosse 1 million jóge na fa ci jaayante bi ci atum 2020. Bu dee ci Espagne, li fa jógee ci ñëw ci jaayante bi ci année bi ñu génn muy 2020 mi ngi toll ci 25 510 657. Ca France 12 449 114. Bu dee ci Italie 72 423 994. Bu dee ci Suisse 2 230 580. Ca Portugal 810 500. Ca Russie 133 500. Kon boo jëlee li jógee ci Europe ñëw ci jaayante bi ci atum 2020, ci jaayante bi nga xam ne bokkut ak carte ak Russie, jaayante bi la, mi ngi toll ci 127 490 845, 127 490 845. Bu dee ci diwaanu Afrique, ci jaayante bi moom itam la fa jógee nga xam ne bokkut ak carte ak Russie, jaayante bi rek la woon. Ñu tàmbalee ko ci Afrique du Sud 2 250 000, ca Cap Vert 1 385 000, ca Congo Brazzaville 300 000, ca Congo Kinshasa 600 000, ca Guinée Bissau 2 395 915. Bu dee ca Angola 200 000, ca Cameroun 800 000. Bu dee ca Côte d'Ivoire 6 520 000. Bu dee ca Gambie 2 millions. Bu dee ca Gambie 4 828 838. Bu dee ca Guinée équatoriale 2 827 000. Ca Mali 3 400 000. Ca Burkina Faso 1 071 120. Ca Burkina Faso 1 071 120. Ca Nigéria 570 000. Bu dee ca Mauritanie 2 562 000. Ca réewum Tchad 470 000. Bu dee ci réewum Tunisie 25 000 francs. Bu dee ci Djibouti 560 643. Ca Guinée Conakry 104 550. Bu dee ca Gabon 2 millions. Bu dee ca réewum Ghana 50 000. Ca réewum Maroc 888 000. Bu dee ca réewum Togo nag 2 millions. Kon boo boolee li nga xam ne moo jaar ci jaayante bi ñu bokkut ak carte Russie jóge ci Afrique ñëw ci Touba Ca Kanam ci 2020, mi ngi toll ci 35 808 266, 35 808 266. Kon boo jëlee li nga xam ne moo dugg ci jaayante bi li nga xam ne bokkut ak carte Russie, jaayante bi rek la, ci biir réew mi Sénégal ak bitim réew, mi ngi toll ci 1 milliard 638 millions 110 mille 88 francs, 1 milliard 638 millions 110 mille 88 francs. Boo boolee nag li dugg ci Touba Ca Kanam ci atum 2020, li ci dugg lépp, moo xam ci carte membre la, moo xam ci ay reçus yu ñu doon jaay la, moo xam ci jaayante bi, boo boolee lépp ci atum 2020, li dugg ci keesu Touba Ca Kanam ci atum 2020 mi ngi toll ci 3 milliards 202 millions 619 mille 707, 3 milliards 202 millions 619 mille 707. Loolu mooy li nga xam ni moo dugg ci Touba Ca Kanam ci atum 2020, ci diggante ay carte ak reçu ak jaayante beeg ak lépp lu mën a doon. Mooy li ma lim léegi noonu, mu toll ci 3 milliards 202 millions 619 mille 707. Ginnaaw bi ñu leen waxee li dugg ci compte Touba Ca Kanam, ñu ñëwaat nag incha Allah wax leen li jot a génn ci Touba Ca Kanam ci atum 2020. Ñu tàmbalee ko ci terrain boo xam ni ab siège la Touba Ca Kanam naal ñu war ko faa def, moom itam jëndee nañ ko 130 millions. Bu dee ci commission réalisation, ñu tàmbalee ko ci poste de santé bi nekk Bobareel, mooy hôpital bi Touba Ca Kanam tabax ci quartier Bobareel ci biir Touba. Li fa dem ci atum 2020 mi ngi toll ci 10 587 400. Ca hôpital bi nekk Kër Gol, moom itam ci quartier la bu nekk ci biir Touba, ci atum 2020 li ci dem mi ngi toll ci, ndax moom noppi na ba noppi sax, li ci dem mi ngi toll ci 3 582 750. Bu dee chantier hôpital bi nekk Ndaam, Touba Ndaam, ci atum 2020 li ci dem mi ngi toll ci 43 374 157. Bu dee ci chantier hôpital bi nekk Touba Ndiarème, 50 465 363. Bu dee ci chantier hôpital bi nekk Daaru Xaddim, La ci dem mi ngi toll ci 31 575 018 francs. Wa barabu sutulukaay yi mooy wanag yi nekk ci morgue bi fii ci armeel yu njëkk yi, am yeesalaat lu ñu fa doon def jëm ci wàllu pavé ak luy aju ci aju. Touba Ca Kanam def na ci at mi 540 945. Bu dee ca poste de santé Lansar, wax ne moom mi ngi dox sax, tàmbali na bu yàgg, Touba Ca Kanam def na ci atum 2020 lu toll ci 400, lu toll ci 40 000 francs, lu toll ci 40 000 francs. Bu dee ci université ba nag, ñëpp xam nañ ni Touba Ca Kanam maa ngi fay def bâtiment boo xam ni 800 millions dana ko mat. Ci atum 2020 Touba Ca Kanam def na ci 129 762 750. Bu dee ci yeneen defar yoo xam ne mi ngi aju ci bordereau yeeg papier transfert ak lu aju ci bureau bi, moom itam loo xam ne mi ngi ajoon ci commission réalisation, def na ci 921 850. Kon boo jëlee commission réalisation, li ci dugg, li ci lim génnee ci compte Touba Ca Kanam ci atum 2020 mi ngi toll ci 270 850 233, 270 850 233. Bu dee ci commission scientifique et culturelle, mooy ñu yor wàllu daara yi, ndax képp ku ne xam ne ni doon nañ defar ay daara, toll nañ ci yu ñu yeesalaat ak yu ñu ci def ay waru tey fi yu am ci daara yi, 68 daara ren. Loolu mi ngi toll ci 63 294 250. Bu dee lu aju ci li nga xam ne sëriñ daara yi ñu doon tàggat ak li ci aju ak livre yi ñu doon defar ñoom ak yooyu ci atum 2020, li ci dem mi ngi toll ci 4 656 450. Kon boo boolee commission scientifique et culturelle ci atum 2020, li ci dugg mi ngi toll ci 67 950 700 francs, 67 950 700 francs. Bu dee ci commission communication, li aju ci commission communication lépp, moo xam budget màggal gi la, moo xam autocollant yeeg affiche yeeg flyers yeeg contrat télévision yeeg rajo yi ak plateau télévision yeeg spot publicitaire yeeg couverture médiatique yeeg vidéo organisation vidéo yi session de fonds, loolu li ci dem ci atum 2020 mi ngi toll ci 32 486 100 francs, 32 486 100 francs. Bu dee ci commission massification, lu aju ci karawaan yi ñu doon def yu génn biir dëkk biir réew mi, yi ne ci biir réew mi, yu génn biir dëkk bi, ak budget café Touba yi ci kanam yi ak màggal yeeg budget màggal geeg yu màggal yi fi jaar yëpp, li ci dem ci atum 2020 mi ngi toll ci 18 663 850, 18 663 850. Bu dee ci commission santé, ñu fàttali ko ni Touba Ca Kanam poste de santé yi mu am ba noppi, muy Kër Gol, Bobareel ak Daaru Xadim ak yeneen yu mel ni ñoom, ak ay poste de santé moo xam Yaañ Kala ak yoon Daaroog Daaru Tanzil ak fu bari ak Daaru Raxmaan ak fu bari ci dëkk bi, matériel médical yi ñu doon jënd ci commission santé, li ki dem ci atum 2020 mi ngi toll ci 56 734 110, 56 734 110. Bu dee ci commission étude et contrôle, ku ne xam ne doon nañ def ay ndaje yu am solo, ay atelier, li ci dem ci atum 2020 mi ngi toll ci 1 million. Bu dee ci wàllum baleb dëkk beeg la ci aju ci màggal yi ba noppi wala yenn bale yi ñu ci doon def, Touba Ca Kanam dugaloon jàppale kuréel gi yor loola lu toll ci 1 645 000. Bu dee ci quartier yi nga xam ni ndox mi dafa àggutoon, Touba Ca Kanam war fa àggali ndox, mu doon ay quartier yu baree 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 bare, ak tamit forage yi nga xam dafa paanoon, Touba Ca Kanam jënd pompe yi ak lu aju ci loolu lépp, mi ngi toll ci li ñu ci def ci atum 2020 mi ngi toll ci 85 753 525. Bu dee ci commission environnement, muy njëmbatum garab yeeg toppatoo ba ci ajoog la ca war, ci atum 2020 Touba Ca Kanam def na ci 3 599 950. Bu dee ci commission environnement, mooy opération defar yoon yi, ku ci ne xam na ni Touba Ca Kanam woote woon na ab liggéey bu rëy rëy mu jëm ci ay kilomètres tali yu bari ak assainissement ak la ci aju, muy liggéey yi ngeen doon dégg rek ci at mi. Li ci dem ci atum 2020, li dem ci liggéey bi lépp mi ngi toll ci atum 2020 mi ngi toll ci 1 milliard 726 786 117, 1 milliard 726 millions 786 117. Bu dee ci commission leeral, muy ku ci ne gis na ni làmp yi mbedd yi, Touba Ca Kanam def na ci liggéey bu am solo, commandé lu man 3000 làmp ak la koy frais ak la ci aju lépp. Loolu ci atum 2020 li ci dem mi ngi toll ci 85 186 175. Bu dee ci personnel bi liggéey ci Touba Ca Kanam, lu ñuy wax charge fixe, salaire yi, ñu nekk Dakar, ñu nekk Touba, ñu nekk ci yeneen régions yi ak ñi fi liggéey, chauffeur yi ak courant beeg location yi, loolu Touba Ca Kanam def na ci atum 2020 48 430 000 francs CFA. Am na itam ay matériels yu jógee Italie, moo xam ay ambulance la ak ay camion citerne ndox ak ambulance yu ci aju yu bëri yu jógee Italie. Loolu Touba Ca Kanam def na ci 17 182 239. Bu dee ci charge fixe, maanaam salaire yi ñuy liggéey ci Touba Ca Kanam, chauffeur yeeg li ci aju ak location yeeg courant beeg mboolem liggéeykat Touba Ca Kanam ak bureau Dakar ak yeneen régions yi li ci nekk lépp, li ci dem ci Touba Ca Kanam ci atum 2020 ci salaire yi mi ngi toll ci 49 413 190. Am na itam ay matériel yu jógoon Italie, ay ambulance ak oto yi sapeur pompier, frais ci dem mi ngi toll ci 17 182 239. Bu dee commission logistique, mooy bu leen fàtte ni Touba Ca Kanam am na benn machine bu mu jënd buy def pavage ak yu ci aju, ay camion citerne, ay pelle mécanique ak nacelle ak oto yu bari. Boo boolee yooyu nag, entretien beeg assurance yeeg gasoil yi ci dem yëpp, mi ngi toll ci 266 766 696. Bu dee ci budget caisse, siège ak collecteurs yi nga ne paas leen di jox pour ñu delluwaat ak yooyu noonu, boo boolee loolu ci atum 2020 mi ngi toll ci 1 million 800. Bu dee commission membre, mooy carte yi ñu doon defar ak reçu yeeg yi ci aju, 5 320 750. Bu dee ci commission organisation, mu jëm ci exposition màggal geeg journée diaspora beeg li ci aju, mi ngi tolloon ci 800 000, 800 000, 8 millions, mi ngi toll ci 8 649 000. Bu dee commission administrative, mooy matériel bureau yeeg siège bi, table yi ci nekk ak machines yi ñuy liggéey ak imprimante yu mag yeeg, loolu mi ngi dem, mi ngi toll ci 7 806 250. Ci jamonoy corona bi, ci première vague bi, am na ci kër yoo xam ne dañ leen doon quarantaine, sëñ bi joxe woon ndigal ni Touba Ca Kanam ne leen toppatoo. Ginnaaw bi tamit Touba Ca Kanam def na ay jënd na ay jumtuwaay yu bari mu jëm ci ay eau de javel ak ay détergent ak ay gel alcoolique ak lu ci aju li jëmoon ci njàppale ñu doon jàppale waa dëkk bi ci mbirum corona bi. Loolu Touba Ca Kanam defoon na ci 65 millions. Ba tey tam ci jamono jooje tamit Touba Ca Kanam jàppale woon na commission sociale, jël ci keesam lu tolloog 61 millions def ko ci, moo xam ci jàppale boo xam lépp lu muy ajamoon jëm ci commission sociale. Bureau inspection vérification tamit Touba Ca Kanam defoon na ci 300 000 francs ci atum 2020. Am na itam yeneen frais yu jëm ci ay frais bancaires rek ak frais yu ndaw ak frais divers, li ñu woowee frais divers, lépp boo ko boolee mi ngi toll ci 2 millions. Kon li génn ci kees Touba Ca Kanam ci atum 2020 mi ngi toll ci 2 967 377 926. Li dugg ci compte Touba Ca Kanam ci atum 2020 mi ngi toll ci 3 202 619 707, 3 202 619 707. Li ci génn mi ngi toll ci 2 967 377 926. Kon boo xoolee seen diggante ñoom ñaar, day nekk li ciy des ci atum 2020 day nekk 235 241 781. 235 241 781 bu fekkee li fa desoon ci 31 décembre 2019, mooy at mi ñu génn, tolloon ci 634 835 680. Boo ko ci boolee, kon li des ci compte Touba Ca Kanam ci 31 décembre 2020 mi ngi toll ci 870 077 461, 870 077 461. Ñoo ngi sant nag mboolem ñu doon jàpp ci liggéey bi ak Ñi ngi ko seqaloon ñëpp rek ak mboolem fooy mën a nekk ci Touba ci kanam, moo xam nga sori wala nga jege ci liggéey bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ñu teewe ko at yu bari, barke Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.